Il est temps, mon ami, il est temps. Jot na nga jug si yow, jot na nga jug si affaire yu am solo yi, bàyyi caaxaan bi. Il est temps nga jóg, nga xool say priorité, nga daal di say jublu. Ñu gën a bëri dañuy foog ne réussir, nekk millionnaire, nekk une personne à succès, dañ koy gis internet rek, mais mënul nekk. Mais en vrai, soo bëggee dégg dëgg, loolu mun na nekk. Te nekkul ay caaxaan moo la koy may, nekkul foo moo la koy may. Lu la koy may mooy nga tegu si yoon bu jub bi. Te jàpp naa ni li nga nelaw bëri na. Il est temps nga yeew, il est temps nga jóg, il est temps nga jàkkaaroog le monde, il est temps nga jàkkaaroog aduna, il est temps nga bàyyi bépp caaxaan, jublu si yow. Lépp loo gis, c'est une question d'habitude. Te pour nga am habitude, il faut nga am commencement. Boo xasee ba am commencement nag, il faut ngay continuer, am lu ñuy woowee persévérance, di continuer te woo bàyyi. Loolu mooy tax nga dem ba nekk si benn cercle boo xamante ni doo ko gaaw a bàyyi. Day dem ba sa xel bi ak sa xol bi ak sa yaram bi yëpp day tàmm def benn affaire. Day mel ni comme si yow mënoo yeewu toog ba 2 heures te ndékki woo daa, parce que da nga dem ba tàmm, ba tàmmal ko sa yaram bi. Donc bépp tàmm boobu moo tax boo yeewee, force automatiquement il faut nga ndékki. Genre da ngay jàpp ni mënoo ko may def. Donc lépp loo gis noonu lay commencer. Su fekkee da nga bëgg nekk si yoonu baax bi, il faut nga tàmbali tàmmal sa yaram bi jëf yu baax yi nga xamante ni moo la yóbbu si yoonu baax bi, te kaa bàyyi nag. Donc moo la tey dañuy xool ay pratiques yoo xamante ni pratiques yu am solo la pour sa réussite. Su fekkee ni yow da ngay commencer seetaan vidéo bi ba si digg bi nga arrêté, wala su la leeree ne yow soo seetaanee vidéo ba mu jeex, astuce yi doo ko mettre en œuvre, jugal vidéo bi. Man soxla ma genre ñooñu sama chaîne. Kii quitté vidéo bi, nga bàyyi ñi nga xamante ni dañoo pare pour réussir, ñoo xam ne dañoo pare pour jël seen vie en main, ñoo xamante ni sont des acteurs de leur propre vie. Lu baax nag, balaa nga xam, il faut nga ji ko sa bopp ba pare. Di xalaat à chaque fois ni que yow doo am lii, doo mën lii, doo def lii, munoo nekk nit kuy am lii. Loolu mooy tax doo ko nekk, parce que en vrai mooy sew yi ngay wax, xalaat yu bon yi ngay xalaat, day dem ba day nekk si yow, day dem ba day mel ni dëgg si yow. Donc ni ngay commencer mooy nga bàyyi bépp xalaat boo xam te ni yaa ngi koy xalaat, bépp xalaat bu bon boo xam te ni yaa ngi koy xalaat, bàyyi loolu. Loolu baaxul. Soo xalaatee ni yow par exemple yow lii da ngay mënoo ko def sax, automatiquement changer xalaat boobu, nga ne ma dinaa ko jéem, parce que loolu mooy tax sa xel bi yaatu, ouvert si bépp affaire boo xam ne war nga xaa mën a affronter. Soo jàppee ni lii war ko mun def, dana nga naan bàyyi ma essayer, moo gën nga naan non, mun ma ko def, bàyyi, parce que loolu yaa ngi verrouiller sa esprit. Il faut nga commencer positivement. Saa boo yeewoo, lu nga njëkk a def mooy nga am bépp xalaat positif. Tey sama journée day baax, tey damay gis lii, tey li ma bëggoon dama koy am. Nga positiver, nga bañ a yéene kenn lu bon, nga yéene sa bopp lu baax, nekk si yoonu baax bi, di jéem a jubal, di jéem a defal lu gën si yow, bañ a bàyyi mu set. Ñu bëri dañuy bàyyi seen loxo, dañuy xalaat dara rek découragé bàyyi, wala nga déglu nit ki lu mu lay wax rek nga bàyyi. Jàppal na ñu bëri ñu ngi sa wet di la conseiller affaire, te pourtant xamuñ dara ci lu lay conseiller. Donc il faut nga jóg pour yow, nga xalaat xalaat yu baax, nga jublu si. Donc première chose à faire soo yeewoo mooy nga ngay xalaat positivement, nga am gratitude, nga sant Yàlla, nga jàpp ni am na ñoo xam ne yeewoo nañ te pourtant amuñ loxo wala amuñ tànk buñ mënee dox wala amuñ xel buñ mën a xalaatee. Donc yow, tu as tout, tu peux conquérir le monde. Chaque jour yaa ngi yeewwaale ay bëgg-bëgg, ay bëgg-bëgg réussite, di rêver si loo xamante ni tu n'es même pas prêt à le réaliser. Donc il est temps, frère, nga yeewu, jugal, nga bàyyi nelaw bi, nga bàyyi rêve bi. Il est temps de se mettre en œuvre, mettre en action. Xam ne li nga yem, li nga jot a kontaanee, di ko doxee, di ko wan nit ñi, ay xalaat la. Tu n'es pas dans la réalité. Da ngay xalaat, yaa ngi nax nit ñi, yaa ngi nax sa bopp. Donc jugal, nga xam ne lii du ay caaxaan. Le monde nekkul ay caaxaan, nekkul bàyyi nit ñi ngay jéem a lëre. Yow xamal ni yow nekkoo ci dara, nga jéem a nekk ci dara yow. Ci loolu mooy nga fixé wu objectif. Si tu n'as pas d'objectif, tu n'as pas de vie. Donc jublu ci say objectif. Objectif yi nga am, fexeel ba dëggal ko. Fekkee da nga bëgg jënd oto, defal lépp pour jënd oto. Fekkee da nga bëgg changer vie bu nga nekk, si yow la des. Moi je pense que ñu gën a bëri bëgg nañ, mais bëgguñu en même temps, parce que bëgg nañ mais dara jaralu leen effort pour réussir loolu ñu bëgg. Donc il est temps, bul topp ñooñu, amal sa yoonu bopp, nga jublu si say objectif, atteindre ko. Fekkee da nga am yaram bëgg wàññeeku, tu peux perdre du poids. Fekkee tu n'as pas d'argent, il y a beaucoup de business que tu peux faire pour sortir de la pauvreté, ainsi de suite, ainsi de suite. Jàppal ni yow yaa ngi si rêve et jugal si rêve boobu, nga jublu si réalité bi. Jafe-jafe yi ngay am, échec yi ngay am, lépp li ngay dugg di si am lu la naqari, jàppal ni loolu c'est parfaitement normal, c'est la vie. Mais loolu ñaari jàngat nga si mën a am.
Soit nga ne waaw, man lii mënuma ko am, nga bàyyi mu sedd et tu perds tout, wala rek nga ne non, c'est normal, lii lu bokk ci man la, parce que il y a pas de défaite. Dara da nga ciy dugg, soit nga am ci xam-xam, soit nga am ci li nga bëgg. Na si amee xam-xam mooy par exemple li nga ci bëggoon amoo ko, c'est parce que tu n'es pas assez prêt pour loolu. Nga gënal jàngat, gënal góorgóorluwaat pour loolu. Mais su fekkee ne ni am nga ko, xamal ni loolu benn étape la, mu dese la yeneen étape yu gën a bëri. Donc bàyyi di wut ay excuses, bàyyi di jël say affaires yoo xam ne c'est de ta propre responsabilité nga xëy tuur nit yi. Non, yow la, yow yaa def lépp lu tax nga toll ni nga toll, yaa def lépp lu tax nga am li nga am, yaa def lépp lu tax nga nekk ci niveau bi nga nekk. Donc bul blâmer kenn, que ça soit le gouvernement, sa yaay, sa papa, sa xarit, kenn deful dara. Yow yaa def lépp, assumer ko. Léegi le fait que nga assumer loolu day tax nga mën a teg ay pas pour continuer, parce que c'est toi le véritable fautif. Est-ce que yaa ngi def lu war pour nga jóge ci situation bi? Est-ce que yaa ngi jël temps, sa temps, di ci def lu am solo? Est-ce que li nga bëgg jaral na la bañ a nelaw? Non, su fekkee loolu jaral la ko rek, xamul yow bëggoo. Bàyyi douter bi ngay douter ci yow, parce que le fait de douter day tax nga manquer sa bopp confiance, te loolu yëpp c'est de ta propre faute. Parce que lan? Yow yaa jël sa temps, jël sa confiance bi nga am, nga xëy def ci ay réseaux sociaux, di seetaan ay vidéos yu inutile, di commenter ay vie jàmbur, alors que yow yaa ngi am vie boo xam ne danga ko war a régler, toog ci ginnaaw nit yi di wax yoo xam ne amul la sens en fait. Donc jublul ci yow, jublul sa bopp, jublul ci lu la jëmale kanam. Bàyyi douter bi ngay douter ci yow, bàyyi ragal bi. Man jàpp naa ne saa boo xëyee yaa ngi jàkkaarloog sa chance, mais bu buggoo ko gis. Yow mënuma lii, mënuma woon lii, mënuma def lii, c'est faux. Mën nga loolu yëpp, frère. Bouge-toi, tu n'as plus le temps. Abonne-toi pour plus de vidéos.